Damay daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba may weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.
Mbokk yi, ñu ngi toog koo xamante ne vraiment kenn du ko présenté ci réew mi, muy Sa Touba. Sa Touba, Yàlla may ko xam-xam, macha Allah, mu nekk nit koo xamante ne day yëngu ci wàllu ñaan. Tey ñu fekk la fii, Papis Xarañ Lo woote ay ndogu, ñu gis fi Sa Touba. Bëgg nañu xam kañ nga jóge Touba ak kañ nga ñëw, teewaay bi lan moo ko waral.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñuy gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu xalif général Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal mboolem xalifa généraux bu nekk ci réew mi, di ko ñaanal itam ki nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi lool, muy Cheikh Modou Mbenda Fall, suñu borom yàggal ko fi te mu wér, ba lim naar ci liggéey Cheikh Ibrahima bi Yàlla motale ko ci barke alxuraan. Noonu la ñuy nuyee itam suñu xarit, suñu sëriñ, suñu lépp, Baye Jili Mbàkke borom léegi léegi, di ziar itam suñu nawle bi di sëñ Cissé ak Mor Cissé, gaa yi nga xam ne moom lañ fekk yëpp ci kër gi. Ñu ngi ziar ñëpp bu baax a baax. Waaw, man nag Touba fan yëpp maa ngi fi di waajal bis bi, ndax suñu diggante ak Papis moom li ñu boole du sax affaire xañ na ci Moodu la ko Yàlla jaarale, mais dañoo bokk sëriñ bi, ñoo bokk sëriñ Touba. Mu doon koo xamante ni comme niñ koy waxee rek, li yombul, parce que tey am na ñoo xam ne seen alal ñu ngi koy jël di ko dajale ci leneen, di ko jëmale ci leneen, mais chaque année muy jaayante di jël alalam di ko def ci bis yu mel nii di ci sant. Imagine ñaata nit ñoo fi dajee tey ndogoo fi. Loolu rek Yàlla na ko ko Yàlla fay, defal ko ko yiiw. Di ñëwaat ci ñi nga xamante ni ñoom la ciy rendre hommage, muy ñu fi bàyyi ko, muy Aline Thiaw ak xarañ Medina, comme ni ko Jamaïcain waxee léegi. Di ko ñaanal Yàlla, ñoom ñu fi jógee Yàlla na suuf oyof seen kaw, fañ nekk Yàlla na leen dàqal fii ci barke Seydina Mohamed. Njaboot gi ñu fi bàyyi itam Yàlla na ci suñu borom teg loxo ci barke alxuraanu karim.
Actuellement bu ñu jubloo ci koor gi, sëñ bi, ñaan gi nu muy demee? Di ngeen nekk fa ngeen nekkoon wala da ngeen aj bagage yëpp ba ñu wari?
Waaw, boo gisee ñuy xaw a daw sax di isolé wu, loolu moo koy waral, parce que buñ nekkee fële dëkk ba bëri na ci ñoo xamante ni doo leen mën a gàntu, te weeru koor ku ne xam ne am na yu bëri yoo xam ne doo ci kii, doo ci mën a nekk. Damay mujj ñi nga xam ne ñooy jël si rendez-vous yi ci xambu yeeg yooyu, di sangu seeg yooyu, ak ñi nga xam ne dañ fa doon ñëw ngir ay yenn jafe-jafe yi kii ak yooyu, ñoom lañ fay recevoir, am ñu fa bàyyi ñu leen di toppatoo. Bu defee ñu daw xaw a noppalu tuuti, ndax gëj nañoo noppalu trop, wax dëgg Yàlla, incha Allah.
Actuellement ñëpp xam nañ ne actualité bi sa diggante ak Modou, loolu kenn du ko werante. Ñu gis Modou di waajal digganteem ak Ama Baldé, ñu dem ba cappaandaw gi ñu ne Modou Lo blessé na, ñii ci Ama Baldé ne daa jekkuwul, ñii ne dafa ragal, ñii ne daa bëggatul combat bi. Yow lan nga ciy wax?
Waaw, loolu xam nga tey am na ñoo xam ne, xam nga supporter nu ko neex lay waxee, mais ñi nga xam ne ñooy ay niti Ama Baldé dëgg sax xam làmb, xam nañ ne Modou Lo du tappale ci làmb, parce que nañ ko natt ci seen bët rek. Ama Baldé musul daw combat am déet, parce que comme jàkkaarloo day yaakaar na moo la mën. Loolu moo nekk ci Modou. Ku bëreeg Bombardier, bëreeg Balla Gaye ñaari yoon, bëreeg Lac de Guiers, bëreeg Eumeu Sène, bëreeg Gris Bordeaux, wax dëgg Yàlla bu ñu la yàgg Ama Baldé, bu ci nit waxee ne day daw combat bi sax war nga xoolaat.
Mais daa jekkuwul, buñ ko waxee xel nangu na.
Bu ju jekku loolu nekku ci. Xam nga lu opération am, Loolu du doonut luy jekkoog lu ñu jekkoo, doonut koo xam ne mbër boo xam ne da ngaa créer blessure wala nga créer ay tape wala dara. Ay fii am na fi mbër yoo xamante ni làmb mun na ñëw xam ne baaxul, sànni la tape yomb na, dañ la koy sànni foo xamante ni xam nga renvoyé combat bi.
Mais ñu ci bari nee nañ waa Ama Baldé yi nee nañ Modou dafa jekkuwul de, laal fu nekk ci wàllu ñaan ñu ne ko da ngay daanu, moo tax jëlul ko.
Bala ñoo xam ne jekk nañ wala jekkuñu ba bis ba ak jàmm incha allah. Xam nga dama ciy lancé waale affaire. Xam nga lu mel noonu am na ci benn koo xamante ni ci gaay mi la bokk. Mu génn ci stade bi, waa ji Cheikh la tudd sax su ma juumu, damay tudd turam. Bi mu génnee dafa indi woon mbër bu doon bëre, mu ne lamb ji sëriñ bu ci wóolu sa bopp da ngay indi mbër muy bëre di daan. Indi naa 26 mbër, daal di ne xaw ma ñaari mbër xaw ma ñett ñoo ci ñàkk seen combat. Lamb ci kanam yëpp xam ne ni muy demee. Waa ji laaj ko ci, mu wax ca lam cay wax. Waa ji ne ko combat Bombardier Eumeu Sène, mu ne wax naa ko ba pare, Bombardier daan na Eumeu Sène. Mais après dañoo mujj supprimer waat vidéo bi ci YouTube bi. Ñoom dañ ko supprimer waat, te vidéo bi man demoon naa ba jot ci. Boo duggee YouTube fekk ko ci. Pape Sarr mi ngi may dégg, gis na vidéo bi ba envoyé woon na ma ko sax, man it ma tomante ma koy envoyé mu gis ko. Xam nga yooyu, gis nga yàlla, damay wax chaque jour, kenn du ko jiitu ci ay mbiram. Lu waay mën a am ci àdduna, yàlla moo la ko may ak koo mën a doon. Dama koy faral di wax lu bëri, nee naa ñi naan neex yàlla am naqar yàlla am dañoo réer. Seeni bàyyi leen fi jiitu fopp te dem nañ te kenn jëlu leen ko dul yàlla suñu borom bi, te mënuñ leen a delloo si. Kon yàlla rek a fi ne. Suñu borom moo mun a wane lu weex tàll ba ñëpp gis ko, mu def ko mu ñuul kooku. Kon nag buñ koy jiitu ci ay mbiram, lim ñu may nañ ci yem di ñaan yàlla. Kenn ku ci nekk li la ci yàlla wan, ña nga ko seqal nga wax ko ak ñoom, mais devant le public ngay taxaw lii laay def, lii laay def, man ko wax dëgg yàlla.
Ci wàllu xam-xam, ñu bari nee nañ combat bi, gis naa ci benn ñaankat bu ne woon combat bi du am 2019, du am 2020. Ñii nee nañ du am 2021, ñii nee nañ 2022. Waaw, dégg nga Lamine wax na ko, sëñ Modou borom Kéemaan moo ko waxoon. Léegi actuellement nii.
Dinaa la ci indil leeral. Xam nga tey combat bi dina amam du am. Gis nga man ni ma jegee Modou Lo wala ni ma xamee Modou Lo wala dara, nañ bàyyi yenn sëriñ si, nañ bàyyi di wut ay renseignement ci mbër ku ko jege ba xam ci moom yenn yi toog di ko waxee comme xam-xam. Dama lay wax lu garaaw, dañuy am renseignement ci mbër yi ba pare, xam ne yow mi jege nga mbër bi, mu informé la ba pare, nga ñëw toog def sa sortie di wax lu la neex, di waxee loo xamante ne xam-xam te li nga wax tegoo ko fenn. Te pourtant ñi doon wax loolu gis nañ fi bu yàggu dara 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 am ay match yu am, ñu def seeni vidéo, match bi jàll laa de, ñu def vidéo nii régler heure beeg yëpp, comprends nga, ñu régler heure beeg yëpp, dugal ko ci TikTok bi di wax ne match bi nii la demee ba bañ leen di critiquer ci TikTok bi. Léegi kon seen xam-xam xanaa yëgul foofu, te pourtant ki doon wax loolu moo def erreur boobu. Match bu jàll ba pare, match Sénégal bu jàll ba pare, mu ciy wax ne Sénégal mooy dóor nangam nangam, te boobu match bi jàll na, gars yi dugalal ko ko ci TikTok bi dee régler heure bi, waaye dafa am lu ñu fàtte ba commentaire yi commencé lu nañu ko ciy wax, am ñu naan ko ci bett nga ma ak yooyu. Dañ koy fii, nañ bàyyi yooyu. Gis nga nit yamal ci li la yàlla may, bul di dugg ci 18 jàmbur ba pare wëlbati ko waat ngay defaat yeneen conneries yoo xamante ni doo comprendre. Ñaan du ay caaxaan, kenn ku ne li nga mën yam ci, soo ko defee yàlla suturaal la, teral la.
Am na solo, mais dañuy ñëwaat ci Modou ba tey. Dégg nañ ni Modou actuellement nee na ci wàllu gàllaaj, takk ak sangook yu mel noonu, ci wàllu mystique yu ñuul yooyu, moom bàyyi na ko, dootu ko def ci làmb. Loolu bu ko deful, ban risque moo ko ci mën a fekk en tant que.
Waaw, loolu ñi koy wax xanaa xañ na ñoom la ko Modou wax, mais ñun loolu Modou waxuñu ko. Gis nga nit kenn ku ne Modou cër bi mu la war a jox, jox na la ko. Te li nga xam ne moom laa nangoo ci làmmiñam mooy làmbu, kenn ku ne li nga war a def, def ko. Est-ce que yaa dégg? Ñun te ñun taxaw naan ay Modou dana def lii ak du laal lii ak du laal laa. Gis nga nit, doomu aadama bu ne am na loo xam ne sa vie privée la, yow yaa koy dund, yoonoon keneen néew ci. Ñii nekk di tàndatu di wax nii yëpp, kenn la ci Modou jàkkaarloo na la lii ak lii ak lii laa. La muy waxtaan ak ñun, ñun la koy waxtaanal, ñun la concerné, on est en famille, ñunu nen la. Tey am nañ droit ñun bëgg a def dara ne ko lii duñ ko def, moom am na droit tey bëgg a def dara ne lii duma ko def. Seede yàlla am déet. Mais am na loo xamante ni tey buñ ci bëggee pousser ñëw naan ko ay Modou Lo, nit ñi ci waxi nit ñi, ñun ñu bëgg cee àndu du sotti. Xam nga lan moo am solo mooy Sénégalais yi xaar loolu, nañ nekk ba bis ba ba xam loolu liñ war a def danañ ko def wala déet. Am déet. Buñ ca yeggee ci kàttanu yàlla yonent bi, lépp lu làmbu laaj.
Xaaral Lamine.
Dañ ko gis keroog, dañ ko invité Lutte TV, ñu gis ko mu jàng benn aaya, te aaya bi day dàq njabar. Est-ce que loolu du junj ci yéen ñi nga xamante
Waaw, loolu xam nga nit tey ak ku mën a doon li mu wax noonu yëpp am na ci droit. Xam nga ci moom lañ ko gisee rek.
Mais xutba imaam yaa ngi fi chaque jour, ay yi ñu ngi koy jàng chaque jour. Est-ce que yaa ma dégg wax la? Ku ne xam na ne Yàlla mooy nattu doomu aadama. Ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi nekk ci loo xam ne da lay leer na neexul suñu borom. Yaa ngi dégg? Waaye nattu moo la ci yóbbee. Yaa ngi dégg ba xam la? Bu doon loolu donc làmb itam ku ne xam ne li ci nekk. Parce que ku ne xam ne ne simmeeku taxaw mbooloo wër la, xam ne buñ ko tegee ci yoon rek doonu lu xamante ne lu l'islam jël la téyel ko boppam. Am déet? Comprendre nga ba xam la? Mais tey xam nga lan mooy risque? Waa xam nga même bu dul dara, xam nga nit des fois ci làmb lañ koy wax nii rek, mais nit des fois am na ñoo xam ne dañuy gëm seen bopp, gëm goo xamante ni mën nañu dund seen àdduna ba dee, téere sax duñ ko takk. Est-ce que yaa ma dégg? Xam nga nit lu mu gëmul du ko jariñ. Yaa ngi dégg bu wax la? Yéen xam ngeen Modou Lo bu baax, xam ngeen Modou Lo mooy kan. Ñun it xam nañ ko, xam nañ itam lu ko affaire yi jaraloon. Xam nga nit itam des fois mën nga dem ba mu yàgg, am na ci yoo xam ne say yaay xoolaat sa toogaay, xam ni kat nit mooy te nit looy gën di dem nag di gën a organiser wu. Am déet? Mais yàqalu ko dara ci làmbam. Li ñu war a def ci làmbam ci kàttanu Yàlla ak Yàlla yonent bi dañ koy def. Xam nga man benn affaire la contre. Xam nga nit ñi fi ñu yaakaare ñaan dafa sori, wala dañoo yaakaar ne ñaan ay takk la ak ay sotteeg yooyu rek. Non, dama leen laaj da billaahi wala léegi ku mën a toog fii xool ku nekk bitim réew, yaa ngi dégg, nga koy ñaanal li nga koy ñaanal di nangu te sotti woo ko gàllaaj, takkaloo ko dara. Bu ñu neexoon ñun, bu ñu neexoon laa, bu ñu neexoon Modou Lo dem jël sër bi muy ngemboo contact kese dem làmba ji, ñun li ñu war a def dañ koy def. Xam nga boo gisee mbër yi sotti ko ay biteel ak yii, wallahi la azim, xam nga lan la? Parce que nag nañ waxante dëgg, doomu jàmbur simeeku ñaata bët ñoo koy xool. Mbër yi xaaj bi li ñuy simmeekoo daanut mbër, biteel daanut mbër. Bu doon loolu dong dong, yaakaar naa Balla Gaye ba mu du ko daan. Ah, lim sotti ko ci stade boobu, yaakaar naa bu ñu fa jiwoon gerte mu sax. Am déet? Te tey anamu ba mu war a ñàkk dafa ñàkk. Du affaire yi mooy daan. Ji nga nit Yàlla pare ne démb tey door ñëw. Gis nga mbër bi war a toog sa kaw ak foo mën a dem ci àdduna ak ku la mën a ñaanal ci àdduna, munoo wax a wax a wax ba du la daan. Ah, luy mystique daanul mbër, déggul mu la mystique dana la dimbale, da lay dooleel comme entraînement. Mi ngi mel ne mbër bu dul entraîné. Mystique ci làmb ak entraînement, yaa ngi dégg ba xam la, ñooy yem ci làmb. Ban pourcentage laa jox? Troisième position laa koy jox. Waaw, xam nga lu tax? Xam nga lu tax ma koy jox troisième position? Mooy mbër bi day pare njëkk, am fitu bëre, am entraînement. Xam nga tey coow li muy bëri bëri, ji nga Mor Cissé mii, bu ñu ko ngemboon tey yóbbu ko moog Modou Lo, sëriñ bu ne ñu yóbbu ko fa it mënu faa jëlee ndam. Am déet? Dafa pare ba pare ñu ñëw mottali. Est-ce que am dégg? Tey sa dugub ji ngay bay bara nga ko mën a jariñoo, da nga koy ji ba pare di ko toppatoo, di ko toppatoo ba mu mat li mu war a doon. Modou yegg na au sommet.
Kon dinañ gis jouru combat Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo mi ñu daan gis ci takku, ci xarfa xuufa, ci mystique, ci lépp.
Leen ci mën a wax daal mooy lépp lu làmb ji laaj te ñu war koo def, ñun danañ ko def.
Kon ñu naan Modou du takk.
Loolu déggul la, ñun lu làmb ji laaj te ñu war koo def pour Yàlla may ñu ndam, danañ ko defal Modou incha allahu rabbi. Moom itam li mu war a def moom la concerné, dana ko def. Man li may wax rek, wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne sama secret la, Modou du ci dugg. Am na loo xam ne secret Modou la, man du ma ci dugg. Comprendre nga baax la. Waaye nag réeroo wuñ ci suñ biir ñun, en tout cas ñun ak Modou réeroo wuñ de.
Combat bi dina am.
Ñi ngi waxtaan ak moom, ñaan nañ Yàlla ci kàttanu Yàlla, Yàlla sottil ko mu am ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Li may wax rek chaque jour, bëgguma di jiitu suñu borom ci ay mbiram. Programme Yàlla, Yàlla rek moo xam li xew suba. Tey jii nii am na fi combat yoo xam ne ñëw nañ ba ci jour ba mbër yëpp ñëw te yeggul, mais Yàlla la neex. Tey Modou Lo Ama Baldé mënoon na demee noonu di comme li dal Siteu ak Papa Sow, ñëw ba ci boobaa du doonaat lamb ji ñuy tëggaat, day wàcce ak promoteur yi. Am déet? Programme suñu borom la, moo ko nammee woon noonu. Tey amaana tey Modou Lo kii Papa Sow Siteu mënoon nañoo bëre mu demee neneen, mais Yàlla suñu borom bi gis nga ni mu ko programmé, xool ne li gën mu def ko. Comprendre na? Kon nañuy bàyyi lépp ci loxo Yàlla, xam ne Yàlla moom rabbi sama waate pare na démb tey di door a ñëw. Ñu ngi jaajëfal bu baax.
Maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yëpp, ñu ngi leen nuyu. Di jiite ci nuyoo bi Sëriñ Mountakha Bassirou, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Di nuyu waa bitim réew gépp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bu ma bañee juum ci sëñ bi, mun naa ne sëñ Cissé borom xaas de.
Sëñ Cissé borom tawfeex.
Borom tawfeex. Borom tawfeex.
Waaw.
Macha Allah, tey mu ñëw fekk la ci ndogu ki nga xamante ne mooy Papis. Seen diggante yi ñaar lan la? Gis naa fi roi des arènes Modou Xarañ Lo, mais dafa mel ni diggante bi ak yeneen sëriñ si nga xamante ni vraiment fekk naa la fi, sa diggante ak ñoom lan la?
Waaw, suñu diggante ak Papis mooy leen bokk la, mooy danoo bokk Serigne Touba. Mu nekk koo xam tamit ab taalibe la, doon koo xam ne tamit nit ko yaru la, ko dal la.
Nekk tamit taalibe borom daara. Wante daanaka boo ko gisee da ngay jàpp ni ñëppay ab sëriñam. Mu nekk xale boo xam ne tamit chaque année day def lii. Daaw mu defan ko, Yàlla def mu fekk ñu génn. Ren nag mu fekk ñu fii Sénégal, ñu ne danañ toog xaar ko, fas yéene ñëw ci bis bi. Bis bi nag biñ ci ñëwee, wax dëgg Yàlla suma xol sedd na. Te tamit wax dëgg Yàlla lii rek moom la ndaw man ci àddina. Muy nga xool lu baax, ginnaaw ba nga amee waajur yu baax, nga jëm ci lu baax, lii rek am solo. Yàlla def nag nit moom saa bu wooree ba ngoon nga yëkkati benn tàndarma jox ko rek, xoolal yu woowu ci nekk, wante boobu rek yaa ngi gis teraanga ngay nekk fii. Kon nga xam ne tey jii nii lim ci doon wër rek am nañ jot ni bu ci Yàlla ni xolam dina ci sedd bu neexee Yàlla, incha Allah daal. Suñ digganteeg Moodu nag, wax dëgg Yàlla dafa doon koo xam ne tamit moom it dañ ciy wax ne ab taalibe la rek, ndax yaakaar naa bo bëgguñ sax di ci wax lu baree bare, wante daal nit ku baax la moom it, di nekk nit koo xam tamit nit ku yar la, di taalibe. Di ko ñaanal tamit Yàlla combat bi nga xam ne moom la jël, Yàlla may ko si ndam, incha Allah bu neexee Yàlla.
Ni ma gisee yéen ñëpp ngeen nekk fi sëriñ si, gis naa Sa Touba, gis naa Masila, gis naa sëñ Mor, gis naa fi ñëpp ñu nekk fi. Yéen ñi dafa mel ni bu Modou amee combat yéen ñëpp ay nekkaat ci affaire yi di yëngu.
Waaw, xam nga ñun ay nit lan, ndax Yàlla ba mu waxee wala xad karam naa bani aadama, génnuñu ci nit ñi. Ñun ak nit ñi nag ci leen lan wute mooy xam-xam. Wante ay nit kese dañuy lekk di naan di def lépp. Tey jii ne boo demee commerçant yi ñoo ngi ànd seen biir. Yéen journalistes yi yéen a ngi ànd seen biir, defal seen i groupe, seen groupe WhatsApp ak yëpp. Tey jii nag ñun sëriñ si buñ ko defut dañuy perte. Wax dëgg Yàlla boo xoolee nag wax ji nag bari na, yeneen ak yeneen bari na, wante ñun ñëpp benn lañ suñ biir. Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp benn lañ suñ biir. Wax dëgg Yàlla ku ci gis sa morom da nga koy màggal wàcce ko, ndax ëppale woo kenn lenn tamit, ndax cër bépp Yàllaa koy joxe. Waaw, loolu la daal, wante ñun ñëpp benn lañ wax dëgg Yàlla, waaw.
Modou bu amee combat yow ci lan nga yor? Ci wàllum ñaan, takk loxo yi, takk tànk yi, wala lan, ci lan nga ci yor?
Sëñ Cissé, maa ngi si Cissé, sëñ Cissé sëñ Babacar di sama turandoo. Am mooy sëñ Cissé sëñ Babacar moom maa sëñ Cissé borom tawfeex. Waaw, Modou moom bu amee combat lañ cay jëflante moom, loolu suñ secret bopp la rek. Waaw, suñ secret bopp la wax dëgg Yàlla.
Secret bi dañ koy nëbb.
Waaw, dañ koy nëbb moom, dañ koy nëbb.
Ci lan nga gën a foore loo xamante ni moom vraiment xam nga ni boo toogoon sax fi nga toog nii mën nga ko?
Non, ñaanay suñ métier moom, te yaakaar naa képp koo xam ne da ngay liggéey ci mbir rek da ngay pare pour lépp, ba loolu la ca fekk rek nga mane ko. Waaw, ñaanay suñ métier moom amul lii leen gën a for wala leen, ñaanay suñ métier rek. Loo xam daal ci nga bàyyi sa temps bi def ci sa àddina si yëpp daal, yaakaar naa war nga kaa respecté boo xam ne fun la ci fëgg rek nga mane foofu daal.
Engagement yi nga jëloon ci Coupe d'Afrique bi, lan moo taxoon nga jël ko? Engagement yooyu sëñ bi, boo demoon VAR fi mu toll nii, lan ngay wax waa koñ ba?
Waa loolu moom daanaka dañuy sant Yàlla, ndax lu war a xew suba Yàlla moo ko xam, wante Yàlla day may tamit ab jaam muy seen donte lu sori, wante loolu tamit ak sant lañ ci doon def. Liñ ci doon wax nag du suñ naf si bopp moo tax ñu koy wax, luñ gisan la te luñ leeral la ñu ko doon wax. Ban koy waxee nag suñ borom def na tombe loola am, dañ koy sant Yàlla. Coupe d'Afrique bi yëpp génn nañ wax ci, Yàlla def chaque match ñu génn wax ni mi demee ak score exact yeeg yëpp, Yàlla def muy tombe. Qualification yi ba xel askan wi yëpp dalu tamit ñu ñooy génnaan wax ni suba la match, ñu ne na seen xel dal, bu neexee Yàlla Sénégal dina qualifié. Loolu ak sant la rek, waan dañ ciy sant ci Yàlla rek te xam ne Yàlla moo man, Yàlla mi nga xam ne tey jii nag mooy maye, xëy na mooy xool ku ko neex mu may ko, waan dañ ko ci sant daal.
Club yi da nga leen di ñaanal?
Waaw, ñun moom Ñun moom ñoo ngi ci ñaani daal.
Am na ay club yooyu.
Waaw, ñoo ngi ci ñaani daal wax dëgg Yàlla. Tey nag lii bisu ndogu la, jëruñu ci yaatal ci leen ak leen daal, nan ko tëggee rek.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Aussi la bu baax bi, maa ngi lay siyaar bu baax.
Baye Jili, ñoo ngi lay fay di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ayyuhal ixwal kiram, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen bal àq, di leen balu xaq, di leen wax weeru koor wi yàlla na nekk sunu njéggal, yàlla nañ ko def 100 at. Li tax ñi koy def ak ñi ñu koy defal, yàlla na saa borom Yàlla xare leen àjjanay firdawsu. Ñoo ngi nuyu Serigne Cissé mu Serigne Babacar, ñoo ngi nuyu Saa Touba, ñoo ngi nuyu Serigne Cissé mi ci des, ñoo ngi nuyu Mor Cissé di kenn ci ñun, di nuyu Papis mi waral fii suñu teewaay ak Muudu Lo ñuy defee fii mbir yi ci këram. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu yéen waa presse bi, di nuyu Jaméricain, di nuyu Lamine, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Noo gisee Initiative bi li nga xamante ne xale bi def na ko, vraiment yéen ñëpp ngeen dajaloo ci seen biir, yéen ñaankat yi, ban gis-gis nga ci am?
Dañ ko daan defandoo ak ñoom ñuy dund. Kon bu ñu faatoo ñun, Yàlla bàyyi ñu fi, ab jàngat la ci ñun. Li jël ñooña bàyyi nu fi ñun, suñ borom moo ko dogal. Li may faral di wax mooy Alquran dafay wax ni faalu lima yurid wa inna rabbaka labil mirsaadi. Benn observateur moo am, muy Yàlla suñ borom, moom mooy observer lépp. Moom mi observé nag, ginnaaw moo ñu fi bàyyi jël ñooñu, ki génn àdduna dañ ko jàpp otage. Tinu bi mooy ñu koy jàngal ay fatiha, di ko jàngal xul huwallahu ahad, ngir Yàlla suñu borom jéggal ko. Ndax kenn ku nekk barzaq, ñun kenn ci ñun mun laax ci lu mu nekk. Xalaxal mawt wal hayaatu dunya li yablukum ayukun ahsana amalan. Kon day am loo nga xamante ni rek suñu fa dajalee dañuy ñaanal li tax ñi di ko defal ñi fa wàññeeku, Yàlla na saa borom Yàlla xare leen àjjana yi firdaws bi jaahi saydil wujud.
Modou Lo Ama Baldé, noo ko gisee?
Modou Lo Ama Baldé, lu amagul mënaguma cee wax, ndax la ma daan wax laay wax, gisaguma fu muy amee. Lu amagul, lu ma gisagul fu muy amee nag du ma ci wax.
Loolu bi nga ko dalee wax dafa yàgg, gisaguma fu muy amee, gisaguma fu muy amee.
Non, man nag moom du ma wax lu ma xamul. Gisaguma fu muy amee. Su ma gisee fu muy amee rek, bu ngeen ma ca dëppee sama micro, la ma cay wax rek dinaa ca wax la ma xamante ni moom laa xam. Xam nga heure bu ma nee gisaguma fu muy amee, nit ñi di ko commentaire. Ki xam li muy wax depuis ay at, yaakaar naa ni am na ci loo nga xamante ni gisuma ci àdduna mukk lu ko jar. Te duñ ci wax loo nga xamante ni lu ñu xamul. Muudu ak Ama ñoom ñaar ñooy bëre. Ñi ci topp di ci inditation nañu ko bàyyi. Muudu ay million am ci ay poosam la koy def, Ama ay million ci ay poosam la koy def, ay soutien de famille lañ. Làmb benn tàkkusaan la, dafay jeex. Lu fi ñaaw ci àdduna amu ko. Tey ñii fi nekkan daan ànd ak Muudu ci ginnaawam di ko sotti gàllaaj, bàyyi ko fi ñu leen du ñaanal, loolu rek leçon la. Lu fi jar lu ñaaw amul. Ñaata doomu aadama ñoo fi dee ren? Kenn xamul nu mu toll, ay xale. Kon nañ bàyyi ñaawalante bi, bàyyi xasante bi, bàyyi saagante bi. Réseaux sociaux du pour saaga, ñu bàyyi xas gor yi, ndax gor ku ko xas dañ lay dóor 70 yar. Kon am na ci loo nga xamante ni lu rafet moo gën lu ñaaw. Adduna kenn du gis lu ñaaw di ca jublu. Suñu daje bii, li ci yàllay nam mu ëllëg, suñu boroom xam na ko. Ñun ñi toog fii kenn du la ko wax. Xam nga ñaar mooy am ci àdduna, mënuñoo wax ndax làmb ji jeex na, ndax dat ba paase na. Waa mais ki jëm ci xare, ki lekk ay millions war a jëm ci xare, yaakaar naa xam na fi mu jëm. Muudu daa xam lu ma la waxoon, nun ay kajoor kajoor lañ. Te kajoor kajoor yi dama laa waxan ni Muudu bu bëree stade Iba Mar Diop mook Eumeu Sène bu xàndek dogalu Yàlla, roi des arènes dina dugg kajoor. Li dugg kajoor nag ci suñuy loxo caaxaan du ko génne. Waaw, ñun dañoo mus baatin, xam li mu saf. Jil yéen ñu yor fi presse ñépp, amul làmb ji fi am fii ci àdduna. Yéen ñi toog, bu du dëgg nee leen ma du dëgg. Man ni leen làmb ji nii lay demee te virgule du ko dindi. Loolu jàkkaleeg suñ boroom la. Kon nag làmb joo nga xam dañ cee bokk, dañuy bàyyi ba mu am.
Mais ñii dañu ne yéen jekku woo leen ci làmb ji, xam ni jekku woo leen, Modou ne daa blessé, mais blessure bi dara amu ci.
Mais xam nga li may wax, sëñ Cissé mi xam na ni Muudu jekk na, Saa Touba mais xam na ni Muudu jekk na, Cissé male xam na ni Muudu jekk na. Jekk ak dogalu Yàlla wàcc ci kaw nit ki du benn. Ama mënuñu koo yéene lu dul jàmm ak salaam, ndax suñu rakk la. Benn tàkkusaan la, dafay jeex. Du dëgg te maa ngi dégg Papis di wax ni bi Muudu blessé woo na ko. Loolu mooy làmb. Moom Muudu bu bëriwul ak Muudu du am xaalis, Muudu bu bëriwul ak moom du am xaalis. Kon ñi ci topp di wax lu dul lu ñaaw, amuñu ci oto, amuñu ci dara. Te ku ci feebar wala nga wax ci nit loo ko wër te wax, mbër mi day dem toog seetaan. Nañ am xel te dem liggéeyi.
Ndaw day liggéey te ba tappale, tappale yorul réew. Voilà. Jërëjëf.
Jaajëfal bu baax, kontaan na.
Ñoo ngi lay fay di la ñaanal jàmm, di wax Papis ñii ngay ñaanal lépp loo ci def yàlla na ko suñu borom ful, ndax kóllëre suñu borom da koy laaj ba yowmal xiyaam, te kóllëre kenn du ko dog. Sëñ Cissé su fi ñëwee muudoo tax mu ñëw fi, su ma fi ñëwee muudu moo tax ma ñëw fi. Papis bari na ci kuy ànd ak muudu loxoom ma nga ca biir ak Mor Cissé mais kon dafa rafet. Su rafetul woon lii du xam, ndax xale la, maa ko mag 100 000 yoon, yàgg na maa téye ay junni, xamuma ko, xamuma muudu. Kon su ma ànd ak ñoom rek dafa am lu ma gis ci ñoom. Man du ma jaay personne, du ma wax nit lu ma xamul, du ma wax nit lu ma dul def. Li ci baatin mus naa ko, xam naa li mu saf. Kon am na ci loo nga xam ne alxuraan teral na ma ba noppi. Kon lépp lu may wax nit dama koy wax ci siraatal mustaqim. Di sant mbooloo mépp, di wax ni daje bi yàlla bu mu nekk suñ mujj gi daje. Papis, li nga fon samp nii ak rëy, boo demee ba ci kanam nag di nga xam ni li nga def nii suñ borom dina la ko fulal ay teraanga, te yàlla sàmm la te aar la. Te yéen ñi ànd ak mbër yi nag yal na leen yàlla aar, ndax dafa metti. Barke salaatul fatiha dafa metti. Da ngay ànd ak mbër, am na koñ yoo nga xam ni doo fa mën a dem, am na béréb yoo nga xam ne doo ca mën a dem ngir jëmmi doomi aadama bi. Doomi aadama ba na wëlbati ko xam ni nit ñi ànd ak moom ay doomi jàmbur lañ, suñ dee ànd ak moom de tayle seen àdduna, nañ leen di bàyyi xel. Ndax bu làmbu xësee taxaw, buntu kër mbër mi la ñuy nekk di ko garder. Koo gënul ab juddu, gënuloo ko lépp, yàlla mooy dogale noonu. C'est très attention, ñuy bàyyi xel ci loolu. Bu leen nit ñi soxlaa ci lu dul làmb nañuy génn, ndax innamal mu'minuuna ixwatun bayna axawaykum. Nit nit mooy mbokkam. Lii bu doon làmb du làmb moo ñu booleeti fii, ndax sëñ Cissé mais am na dépasse, man am naa dépasse, Sa Touba mais am na dépasse, Mor Cissé mais am na dépasse, Papis joxuma dépasse. Kon dañoo am kóllëre bu ñuy doxal, bu làmb jeexee ñu continuer di ko dox, te ñun ñëpp ñoo bokk àdduna. Ay ruu bu ñuy ànd yàlla da ko xeeñtaloo ca aras, ñu wërta ànd duñu ànd. Kon mbër yi nañuy bàyyi xel nit ñi ni àndal, ndax mbër kese mënta dem bëri ji. Ay nit ñooy topp ci ginnaawam di jël ay risque fu ne ñu dem dox fa di fa dem. Nañ bàyyi xel loolu, mais duñ toog rek kilim bi upp leen, ñuy toog rek di toog di war seen ay oto di aj seen ay verre. Avant dara kenn nit mënta dem bëri ji, mbooloo ñoo lay dar. Dégg nga wax ji bu baax, nañ bàyyi xel loolu. Nit du fi jox nit lu musta am. Kon ñii buñ déplacé woo ñëw, am na luñ yëg-yëg bu am lu ñuy am ci ñoom, mais nañuy bàyyi xel ñi nga xam ne da ngay ànd ak ñoom ba dara dul dara, nga dem ba teraa nga ñëw nga soppi aw doxalin. Man gëmuma loolu.
Jërëjëf, am na solo, maa lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Damay daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha allahu rabi ndam bu set wicc la.